Ne Papa Kane.
Père Tene ñaata yoon ngeen bëree?
Père Tene bëri nañu ñetti yoon.
Ku daan?
Benn bi duñu ko bii duñu niil ndomb. Ñaar ñi Kawlax la ñu nangu ko, bi si des ci la yàqoo, bëreetul.
Bëreetul.
Déedéet, ci la bàyyee bëri ndax am na lu ma ko def.
Léegi yow sa bëree Papa Kane ñaata yoon ngeen bëree?
Ñaari yoon.
Fu ngeen bëree?
Dakar ak Gaani.
Nu bëri ba demee?
Kii fekk na ko Gaani.
Nu bëri ba demee?
Dama ko daan Dakar, daan ko Gaani. Moom dama ko daan arène Sénégal. Xam nga booba gars yi bu ñu la bëggee yëkkee, xam nga Dakar moom. Ñu bañ. Non, ñaari yoon sax lu ñu bëri. Ñu bañ, ñu bëri si course ba. Mu daan.
Papa Kane yoor yoor nga ko daan.
Papa Kane yoor yoor yoor.
Nommé mu taw.
Mu taw si guddi.
Combat ba faussé, ñu bëri ko yoor yoor mu daan.
Waaw.
Léegi maam góor gi Njaay.
Maam góor gi, comme ni ma la si waxoon rek, bëri noonu juróom benn yoon wala juróomi yoon, nu mat si ni ñeent yëpp ma daan ko Yoof. Dégg naa nag mu ni daf ma daan, ma daan ko waaye.
Booy Bamba.
Nu bëri Roosu Murtani mu daan. Nu bëri Dakar. Drapeau Croix Rouge. Moom lu nu bëri arène Sénégal. Mooy combat boobu ma la wax. Léegi ñu defaat revanche mu daan ma. Ñu defaat revanche ci laa ko dóore mu am 15 fan, loxo bi mënul tibba ñam.
Moom Boy Bambara.
Moom Boy Bambara.
Bi nga jógee ci Boy Bambara.
Ba ma jógee si Boy Bambara, da nga naa ma koo si teg wala.
Koo ci teg?
Modou Pouy. Modou Pouy bëri noonu ñeenti yoon.
Nu bëri ba demee?
Daan sama mag ni ma gisul jël bi. Xam nga Ousseynou sama mag.
Waaw.
Kankari.
Nga jóge ci Waaw, nga jóge ci Modou Pouy.
Ma ñëw ni nii. Ma ñëw si Modou Pouy daal Boy Banxaas.
Jóge ci Boy Banxaas.
Kii Boy Banxaas moom kii la nu mu tudd xale ki la jëloon mbay gi kee daan borom pes mi.
Boy Pambal.
Boy Pambal.
Ñaata yoon ngeen bëre?
Benn yoon lu bëre ma daan ko place Stadium. Waaw.
Nga jóge ci Boy Pambal.
Léegi kii nu mu tudd Modou Pouy. Comme li ma la si waxoon. Bëri noonu mooma daan. Mu daan ma delluwaat Kawlax bëreeg daan Ibou Senghor daan ko. Ñibbisi. Bi mu ñibbisee nag laa rawaas ak Landing Jàmme Kawlax mooy bi ma lay wax ne séeréer si duñu bëggoon téye làmb faf ñu dal si man du ma woon jëmu ko.
Landing ñaata yoon ngeen bëre?
Landing bëre nu juróom benn yoon.
Nu bëre ba demee?
Daan naa ko ñeenti yoon. Nu mat si nil benn yoon mu daan ma benn yoon.
Laa ilaha illallah. Maam góor gi Njaay.
Maam góor gi waxoon nga ko.
Mbay Guèye.
Mbay Guèye. Comme li ma la doon wax si moom. Say morom yi nga doon dajaleel seede la. Moo dàq si àddina.
Dëgg la.
Dafa am at 1971. 71. Si laa daan si laa bëree Mbay Guèye ñetti combat.
Ñetti yoon nga Mbaye Guèye, ñaata yoon ngeen bëre lépp?
Juróom benn yoon.
Six fois nga bëre Mbaye Guèye.
Ñu bëre ñetti combat bu si nekk ñu nangu ko. Ma bëreeg Robert daan ko Kaolack. Bëreeg Modou Pouy daan ko. Bëreeg Papa Kane daan ko. Bëreeg xam ne sama gannax la woon rek. Ma daanati ko encore. Yaa ngi dégg. Léegi nag mbay ñu nommé ni ñëw na ba fii si kër gi. Mbay ak maam góor gi.
Ñu nommé leen.
Ñëw nañu ba sama kër gi. Samba Jaw moom moo ma yóbbu sama fas bi ma tuddee woon Maram Diop sama aaw bee. Moo ma yóbbu, maa ngi romb benn petax mu naaw ma tex ko karaas suñu rawaas.
Sa rawaas ak Mbaye Guèye.
Suñu ma tex ko karaas. Bi Demba Jaw ñëwee sama yaay ne ko yow Souleymane lan su ma ndax sa nijaay dem na, mu ne ko waaw, mu ne ko warul woon dem ndax làmba ji bu amee dafay daanu lu mu joteeg doomu jaamur yooyu ba dem di ko dóor.
Xanaa si yaay dafa amoon xam-xam Souleymane.
Ah xaw am na lu mu xamoon de.
Mu ne ko Souleymane bu demee dafay daanu ndax dafa dóor doomi jaamur.
Bu bëree.
Su bëree.
Fax Yàlla def ma dem làmba jooju amul.
Làmb ji amul.
Mbay si sabab si Mbay Géey la. Xam nga booba ni may def. Du ko seet.
Surtout Badiane.
Waaw, léegi suñu premier combat xam nga mbay Dafa amoon caay-caay yu bëri. Waaye li ma fa bëggoon fàtte moo daan moo di bu la boo fekkee da nga nekk nit bu nga xam ne say si morom yëpp li nga doon defaale àddina duñu la am lu ñu la seedeel. Muy si wàllu làmb jëf li ngeen doon def ñu seedeel la ko. Da ngay xaw maandu si li ngeen doon wax, li ngeen doon defante. Yaa ma si dugaloon nag. Nga xam nga journaliste dana laaj ba laaj la la nga xam ne lu ne dana la ko laaj.
Léegi Mbay, juróom-benn yoon, ñaata yoon ngeen bëri nga ne?
Bu nu bëree ñetti yoon.
Dañ ko
suñu ko duñu ko.
Ñeenteel bi.
Ñeenteel ñaar bi. Premier bi daf ma daan. Deuxième bi mu daan. Ndax li ñu ma nu ma daane soxla nit di ko nettali ndax tey jaru ko. Ndax bu ñu boo daan doon xajamal jël xale yee wax bu du ma xajamal jëlam.
Mais.
Waaye bi ngeen di seetaan encore. Ah. Boobu am moom ngeen am suñu bëri.
Boobu rek la am seen bëri boobu.
Boobu rek ngeen am.
Yéen pare ngeen ci bëri.
De pare wuñu sax, man booba si laa gedd bàyyi làmb ndax man maa bëri 27 ans.
27 ans nga bëri.
27 ans laa bëri si arène.
Léegi bi nga jógee ci Mbaye Guèye.
Bi ma jógee si Mbaye Guèye nag. Non, boobu si pour Mbaye.
Waaw.
Ba ma foofu laa bàyyee bëri.
Ci combat bu mujj boobu.
Man combat bu ma am musul tuuti si man.
Mais ban moo ci gën a rëy ci yow?
Sama combat bi gën a rëy si man. Ma jóge fii ànd ak Waalo ngemb fii dem. Bari nañu ba sama préparation fii.
Ousmane Diop.
Ousmane Diop fii laa ko daane.
Ousmane Diop bu Tëngéej.
Ousmane Diop bu Tëngéej.
Mbëri, bëggoon naa xam mbëri Tëngéej ji kan ak kan nga ci bëreel?
Ousmane Diop.
Ak kan?
Ousmane Diop rek laa si bëreel.
Moom rek nga ci bëreel.
Waaw.
Sa combat Ousmane Diop moo ci gën a rëy.
Moo si gën a rëy fii si Waalo. Ñu ma daan ko. Ñu boole Dakar sa place ba place su kii si ñettel yi.
Waaw.
Fii daa ki daan def foofu dibiteri nu mu tuddoon.
Baye Mbari.
Baye Mbari.
Waaw.
Làmba ji woon foofu laa ko daane.
Foofu nga ko daane ñaari yoon.
Foofu laa ko daanaate.
Booy ñàgg mas ngeen a bëri?
Booy ñàgg bëri nu ma daan ko kaw la. Keroog Bëri nu ñaari yoon.
Ñaata yoon ngeen bëri? Yow ban mbër nga ëpp loo bëreel, Souleymane Diaw?
Si àddina. Si làmb arène.
Waaw.
Ibou Senghor la.
Ñaata yoon ngeen bëri?
13.
13 yi nu mu demee?
Juróom-ñeenti yoon laa ko daan. Mu daan ma benn yoon. Ñu match ni ñett yi.
La ilaha illallah. Maam góor gi ñaata yoon ngeen bëri?
La wax naa la ko. Xam nga dafa am làmbu léegi ak làmbu yu jëkkee dafa am lu ñu wuutee.
Ñaata mbër nga dóor ñu daanu, Souleymane Diaw?
Man. Papa Kan dóor naa ko mu daanu.
Papa Kan dóor kët bi.
Waaw.
Foo ko dóoree mu daanu?
Gaani.
Ak kan?
Dama
Ak kan?
Ak Modou Pouy. Ak Ibou Senghor.
Ñaata nit nga dóor ñu bandoone ci làmb?
Ñëpp.
Ñëpp ñoo bëri ñëpp dañu bandoone.
Ñi ma niilal. Kenn moo ma si mas a gagné si làmb mu Yaaxu Saar.
Yaaku Saar ñaata yoon ngeen bëre?
Ñaari yoon lu nu bëre, ba ma ko daanee la bàyyi bëre.
Mais Souleymane Diaw bëri nga ak mbër yëpp.
Ah, bari na ñoo bëreel de.
Léegi ban combat la la Serigne jàpp?
Xam nga sama fitna moo ëppoon, daaw ma sentir jë sëriñ jàpp ma.
Doo ko yaa daawoo ko yëg?
Daaw ma ko yaakaar ni man sëriñ dana ma jàpp.
Daawoo yaakaar ni Serigne dana jàpp?
Waaw, daaw ma.
Léegi yow ban combat nga yaakaar ni Serigne si liggéey nañu mbër mi ba jàpp ko, nga dikk gis ne mbër mii ngay bëreel tey jàpp nañ ko ci Serigne?
Xam nga man li ma daan njëkk a def si man. Man sama sëriñ ba nga xam ne yaakaar naa, parce que man sama sëriñ jafe na ndax daa am xam-xam lool ma wàcc la fa.
Lu tax?
Ñëw si kii amul xam-xam, ma ne ko ñaanal ma ndax yow la ma Yàlla xiir. Sëriñ bu amoon luy daan mbër, ah, sama doom laa koy jox wala sama sët ba sama jarbaat.
Yow
Millions yi ni ñu neexee ak nu mu baree, ah, ñooñu nga koy jox.
Yow nee nga 4000 nga jëkk a bëri ci àddina arène.
Waaw.
Léegi 4000 nga jëkk a bëri, ñaata nga mujj a bëri ci àddina, cachet bi gën a rëy ci yow?
Bi ma mujj a bëree ak Robert.
Robert nga mujj a bëreel ci àddina?
Déedéet, Mbaye Guèye laa mujj a bëree, waaye sama combat cachet ak Robert moo gën a moo ëpp xaalis.
Ñaata lañ la fenn sa diggante?
500 000.
Kon yow 400 4000 francs nga jëkk a bëri.
Waaw.
Cachet bi gën a rëy ci sa xaalis 500 000 francs.
500 000 francs.
Léegi victoire yi nga am, ban victoire moo la ci dàqal?
Xam nga victoire moom du naqadi.
Mais bu ci gën a neex.
Dama bëggoon nettali la li samay moroom yu mbër yi waxoon.
Lu ñu waxoon?
La nga xam ne dunde nga ko.
Lu ñu waxoon?
Moo doon mbër yëpp, muy Maam Góor gi, muy Mbay Géey, muy Robert, muy Sanjambur, di Papa Kan, di Boy Bambara. Ancien yooyu yëpp, kenn ku si nekk seedeloon nga ma ni li Ousmane Ngom wax. Seedeloon nga ma ko.
Ni mën ngaa bëre.
Ni mën naa bëre, ñeme naa, te kenn mënu maa nax si bëre. Mbër yëpp maa si gënoon naqari bëreel, ñoom ñoo ko seede. Kon nag ku si demaat ba si biir nag am la ngay miim kooku.
Waaw, loolu dañoo ko wax. Ousmane Ngom de nee na ne Ousmane.
Wax te yaa ngi ñoo ko waxoon.
Souleymane, yow ñaata kilo nga doon posé bi nga duggee ci làmb ba bi ngay bàyyi làmb?
Bi ma duggee si làmb ak bi may bàyyi làmb.
Man am.
1963.
63.
83 kilos laay peese ba 87 bi ma bàyyee làmb. 83 kilos, 84.
83 kilos, 84 kilos.
Su ma amee poids, 84 la. Su ma du ma wàcc ba yegg si 82.
Léegi yow loo doon jëfandikoo ci wàllu lekk?
Daan naa lekk de, ndax sama yaay ku baax la.
Ci ban xeet? Cere ndax ceeb ndax soow?
Daan naa lekk cere de. Cere moom bu ko woon bare woon na si lu may lekk ak yàpp.
Cere ak yàpp.
Waaw.
Ndax yow da nga amoon ku la jàngal dóor wala dóor Yàlla moo la ko jagleel rek may la ko?
Yàlla ma ko jagleel ak bàyyi kee Moussa Mbaye.
Moo la jàngal dóor.
Benn tànk la woon. Bu ma see toog nii, duñu jàngal boog sama ak alawute. Man alawute dafa doon sama xarit la, waaye da xol bi dafa gaawoon sofe. Man nag bu mu toogee nii, damaa toog ba yàgg di ma dóor dóor loxo bi sama kanam. Man waaye grand, lan ngay def nii? Mu ne waaye da ngay def nii, daal di nii cëpp cëppi di nii. Su ma nee xaas rek mu mbitti ma. Bu mu jë bu mu mbittee ma téye si loxo bi. Bu ma téye si loxo bi, mu booy da ngay daraay, doo bàyyi loxo bi. Ma ne ko déedéet, du ma la bàyyi. Moom daal si laa jàngee presque mooy toog ñoom seen. Waaye man bi ma wax naa la sama bi ma tolloo na kii. Moo doon sama coow.
Bi nga nekkee xale nga commencé, Yàlla may la nga mën a dóor.
Waaw.
Bi nga màggee nag nga commencé jàng moytu dóor.
Waaw.
Maanaam dóor, ban loxo nga gën a mane, loxo ndeyjoor wala loxo càmmoñ?
Ñaar yëpp.
Mais ban nga daa ubbee xeex?
Sama droite laa ëppoon li may bëree.
Ndax yow mas nañ laa dóor nga daanu?
Mosul am.
Mas nañ laa dóor nga gaañu ndax?
Mosul am. Kii moom nu mu ta yaaxu saar.
Dem Ardo.
Yaaxu saar.
Ah.
Moo ma dóor ba xippiwu ma ba mënu ma gis, mënu ma daan.
Ah.
Wallaahi.
Laa ilaha illallah.
Lu ma ñibbisee fii sama der ni su may xoolee nii damay téye fii yëkkati ba der ji taxaw fii. Ma bàyyi di wax muy wàcc bay sama der, sama mbaarum bët yi këpp sama bët.
Yaaku saar.
Yaaxu saar, waaye bu mu dajaatee baaxul si moom de.
Bi ngeen dajee nu mel?
Dem bu ma ko daanee la bàyyi bëri.
Ndax Ousmane, nii xale yi bari ay sëriñ, ndax yéen bari woon ngeen ay sëriñ, Souleymane Diaw?
Xale yi ay garab garab lu ñu bare.
Ay garabu garab, mais amuñu sëriñ.
Amuñu sëriñ.
Yow ñaata sëriñ nga amoon à peu près?
Man bàyyi kii de si la bokkoon ba léegi maa ngi ànd ak moom. Man du ma wër sëriñ. Bàyyi kii si la bokkoon ak suñu kër.
Ak kër gi.
Ku ma yaroo ak sama yaay.
Ñoo doon sëriñ.
Ak bàyyi ak ku ñoo ko góor gi Ali Matel.
Ñaata butéel nga daa indee stade?
Ak daan naa am ay butéel rek, daan naa am ay butéel moom. Waaye daan naa takkoot, waaye nii xale yi def. Day garabu garab lu ñu. Garabu garab lu ñu am, waaye amuñu sëriñ.
Amuñu sëriñ. Léegi Ousmane, su ma doon seet tey, yow dañu gis ne da nga daa jat, danañ ca ñëw ca kanam. Jat yi foo ko jëlee?
Jat.
Waaw.
Doole rek bu ma am.
Ñaata façon yu jat nga daa jat ci stade bi pour jàpp mbër mi ci wàllu jat?
Li ëppoon si man nag, dara du ma jege, lu mu def si man mu dañ.
Maanaam buñ la liggéeyee boo jatee mu deñ.
Waaw.
Ban jat nga daa jat?
Ma ni saxa saxa jéyee saxa jaañang yaa jéeyi ji ba bànne wuli wuli banta jaara lamal wuli banta jaara fewla wuli banta jaara muli muli mukk ma sàngoo suuf dëkkoo soo Yàlla ku xawee Yàlla sooy. Maa jongte waaye jongte ma ku ma jong jong Yàlla ku jong Yàlla Yàlla jël gannaaw ko tef tef lu bukket bukket doxinu ginde ginde bañ si rabale rababa tabaxote maa meng aw joo aw jinne aw jawas ma ni meng seen biir.
Yow noo daa bàkkoo, Souleymane Diaw? Noo daa bàkkoo? Ban bàkk lañ la daa bàkkal nga xam ni buñ ko tëggee, buñ nekkee ndomb, buñ ko tëggee nga xam ni yow lañ bàkk?
Boobu bàkk. Daan nañoo bàkk ñaari bàkk.